Salaam salaam, ziar naa leen seen YouTube Mbacke mu Sonko. Yéen a ngi am jàmm bu baax a baax. Ziar naa leen, nuyoo bi du yàgg du gudd. Tey damay ñëw rek ci problème mu Emmanuel Macron. Wax naa ci, waxati ci, waxati ci. Fi may ñëwee rek mooy ci suñu dirigeant yi, parce que damaa gis Abdou Karim bari démb la mu ñëw fee di taal drapeau France bi, ñu ne préfet jàpp na ko. À la fin ma déggaat ñu ne bàyyi nañ ko. Comme que yéen ñàkk ngeen fayda, ñàkk goo fayda goo xamante ni tapet seen tapet boobu bu leen ci boole Sénégalais yi ngir Yàlla. Comme que yéen ñi ma leen a yëkkati benn kàddu goo xamante si ni kàddu dëgg la rek ngeen wax ko Emmanuel Macron, parce que nee nañ ku la abal bët fi ko neex rek ngay xool. Loolu leen dal ci ñoom. Ngir Yàlla, bàyyi leen Sénégal yoo xam ne dañoo bëgg seen réew, bëgg diine ci. Buñ yëkkatee di taxaw di duñ jógee di kaas loo xamante si nii nit moo ko wax ci mu jëm ci lislaam, loo xam ne ci gan gi mbindeef la ko wax. Ngir Yàlla, waroon ngeen a am seen tranquillité boo xamante ne man ngeen a bàyyi nit ñi ñu wax seen solo. Comme que ñi mu leen a wax, parce que imaginel tey yéen Sénégal, yéen xoolal suñu site internet yi, ñoom xibaar yi ngeen di indil Sénégal daal yàpp Sénégalais yi moo tax tey ay Momo Gate nee na Viviane li, Viviane nee na Momo Gate li, maye nañ Sumbulu, takk nañ mbaaco. Loolu daal mooy seen ay xibaar yoo xam ne moom ngeen di kolaas seen yi di ko indil kii. Réewu arab yaa nga ne, réewu jullit yi sax laay wax, fépp foo jàpp tey yaa ngi gis ñuy kaas li Emmanuel Macron def. Turquie ngi ne président Erdogan. Yow Macky Sall moo la gën a nekk jullit, yow Erdogan moo la gën a nekk jullit, moo la gën a nekk jullit sax. Loolu moom réponse bi dama koy tontu ne waaw, parce que gis nañ ci mbirum hebdo, dangaa dem nga ne waa Sarli nga ñoom nga àndal, yàgg beneen président bi naan day bënn jët yi di jooy. Seen saytaane gi ngeen nekkee nag, bu leen ci boole askanu Sénégal ngir Yàlla. Yow anamul la gënoon a jekk tey Sénégal 95% yépp ay jullit lañ. Lan moo gënoon a rafet nga toog taxaw RTS gi ngay defee say discours wala France nga koy defee, nga dem ba foofu nga def discours bu dëgër, wax Emmanuel Macron dëgg. Foofu lañ la Sénégalais yi doon xaare, mais ñeme woo ko. Yaa man dama fi nga nekk sax laa xamul. Dégguñu la ci problème mu Guinée bi. Problème bu gën a rëy a ngi nii, ngën gi mi def ñu nekk ci mawludu Seydina Muhammad. Sénégal tey instant yi foo jaar ñoo ngi fa tànt, te léegi moo ko ëpp priorité fop, parce que l'islam lañ tooñ, ngën gi mi def lañ tooñ. Dégguñu ci dara. Yow yaa ngi say Twitter boobu, message boobu bind effacé waat, say ministre noonu, message duñ publier effacé waat ko, bëgg rek nit ñi ne def nañ nangam, def nañ ni. Mënoo leen a jaar ci bopp Sénégal yi, da ngeen di taxaw. Maa ngi gis gars yi naan ay produits yi kii di jaay ay France, ay station yi, bu kenn demati foofu sol gaz ay lu mel ni ki Auchan, bu leen dem foofu di jëndati. Yéen seen site internet yi sax gars yi dañ leen a war a boycotté. Yéen waa Sénégal, seen site yi balaa ñooy boycotté ay station ko ay Auchan ki yi leneen ak leneen loo xam ne gars yi dañ koy jënd pour lekk ko, yéen seen site yi lañ war a njëkk a tegee na le côté, parce que mënoo leen a indil nit ñi loo xamante si ni yéen jëriñ na askan wi. Sonko wax na lii, Mansour Faye nee na lii, ci yu ñàkk fayda yooyu rek ngeen di topp. Dof bu ngeen tasal ci mbedd mi sax dëgg ko mekk mu wax lu ko neex. Barki dem lañ invité kii, bëgguma jaar ci tur bi sax, ci 2STV bi, dégg ngeen li mu wax. Ay góor gu dëgër dugg na fi génne fi, bëgguma jaar ci kàddu yi mu doon waxati. Loolu daal mooy seen yéen ay xibaar yooyu ngeen di composé indil ko Sénégalais yi, te yu gën a pire bu ñëwee. Lu tax ngeen bëgg di jël ndaare ci wàllum diine? Lu tax ngeen di ci bëgg di jël ndaare?